Alhamdulilah, alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki am internet bu association An Taxawu Ñu Wéradi TV, Baye Pape Niang dellu siwaat di leen nuyu fañ leen daan nuyoo, waaye tey ñu nuyu leen ci métit wu tar, nuyu leen ci tartar yu doy waar, nuyu leen ci toogaay bu metti bu jéggi dayo, nuyu leen ci koo xamante ni wax dëgg Yàlla sunu yaay la, koo xamante ni yaay la, koo xamante ni soxna la, toll ci dimension bu doy waar. État boo xamante ni kenn ku nekk ci ñun boo fi toll woon di nga soxla ndimbal. Ndeem moom la fi Yàlla suñu borom teg nattu bile. Ab nattu nag lu mu diis diis diis, bu ci jaami Yàlla yëpp jàppee, donte ni ku nekk day joxe dërëm, 14 millions d'habitants dana mën a faju ji fa nga xamante ni fa lañ ko yaakaar ni bu fa yeggee dana wér. Cosaanu tawat bi lan moo ko indi ak lan moo ko dal, nan la ko dalee ba mu egsi fii mu toll nii, daañu ko laaj moom soxna Sile. Xam naa ni wax ji dana metti lool, waaye ñu ànd ak dal te déglu soxna Sile ngir mu yëkkati kàddu ngir jaami Yàlla yi, bonne volonté yi, defkatu lu baax yi, ñi nga xamante ni ñooy sàkkukatu ngërmande Yàlla yi. Toolub Yàllaa ngi nii, ku ji di nga góob, bàq bi tooy na te walaay ku ji di nga góob. Adduna bi ñu nekk day jeex, ñun ñi fi ñëw dañuy jeex, nañ fexe jeexal sunu dund ci ki jeexalul dara, mu di Yàlla sunu borom mi nga xamante ni lu ko soob rek mooy am ci tund wi nga xamante ni moo di tund doomu aadama yi le. Donte ni toogaay bi metti na, ñu soqi ay kàddu jëmale ko ci moom soxna Sile. Soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di fay.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Ma sant Yàlla ci si yonent bi.
Tur bi nan la?
Xuja Seen.
Xujja Seen.
Waaw.
Xujja Seen, ndax mën nañoo xam lan moo la dal?
Problème bu ndigg laa amoon ak tànk yi.
Loolu mi ngi amoon ci ban jamono?
Jamonoy maam Abdou wi nelaw soreewu woon ta yooyu.
Jamonoy maam Abdou bi muy nelaw, loolu mi ngi nekk ci atu 1997 bu ma juumul. Ma ni yow mi nga xamante ni yaa di defkatu lu baax te li ngay def Yàlla suñ borom rek tax, mën ngaa baax, waaye baax du weesu mbaax. Yàlla ki ñu gën a baax, nañu fexe jàppale soxna su tedd Sile. Ginnaaw si at boobu la la dal, ndax mën nga ñoo dellu si waatal ci fee yi nan la demee woon?
Waaw, dama doon liggéey. Léegi ba may liggéey, xale yi doon xeex, ma daw di leen àtte ci kaw. Ni ma leen àttee noonu, ma mbas daanu benn buntu muy woon foofu, buntu bi moo wekkeeku dal sama kaw.
Lan moo wekkeeku?
Buntu bi, buntu bu newoon ci kaw, benn buntu dénk moo.
Benn buntu néeg bu nekkoon ci kaw moo wekkeeku dal ci sa kaw.
Waaw, boobu ba léegi nag moom commencement bi rek lañ ma yóbbu woon, waaye ba ñu demee ba mënatuñu, dañoo arrêté woon.
Lan moo taxoon nga arrêté woon?
Ñàkk moyen. Buntu bi nekk fëgg naa ko, commencement bi daan naa dem. Amoon na kon jaamu Yàlla yu ma jëloon sax kon yéen, waaye yëf yi mënuñoo sotti sax. Soo ñu ni ma yow pour nga wér faaw nga génn dëkk bi rek mooy gën si yow, su dul loolu fii ay ñoom amuñu pour mun laa opérer nga génn réew mi rek.
Ndax bi nga xamante ni wax nañ la loolu hôpital, wax nañ la ni la bilan boo amee nangam di nga mën a dem bitim réew pour mën a faju?
Déedéet, waxuñu ma ko de.
Dañ laa dalal sa xel rek ni la boo sa tawat bi bitim réew moo koy faj. Keroog biñ la ko waxee, sa xel ci lan la dem?
Jooy ba sonn rek, ndax xam ko loo lekk te moos amoo loo lekk, amoo loo naan. Kalmaa yi ngay naan sax jaam Yàlla yi ñoo la koy dajalee jëndal la ko, su dul loolu doo ko mën a naan, te soo lekku tam doo naan. Suñ la waxee bitim réew tam xanaa ngi toog xaar Yàlla rek. Nii la may def, dama sonn, sama bëgg lu dul xaru sama dem méttee sama daane leen ni naan yu doom rek ma dee noppal fekk sama yaay laay bëgg. Dama sonn sa àdduna, munuma dem, munuma ñëw. Suwa lañ ma utal benn suwa.
Metti na lool, metti na te ku ko dégg xam ni metti na. Nee na mënatuma dem, mënatuma dikk, bëgguma lu dul xaru dem fekki sama yaaja yombal xiyam. Ma lay digal bul ko def, Yàlla du la teg nattu ba noppi mu diis lool ci yow. Nattu boobu noonu nga bëgg cee tegaat beneen nattu, day gën a diisaat ci yow. Muñal, Yàlla ku mu teg nattu rek am na lu tax mu teg la nattu. Yàlla ku mu teg nattu rek am na lu tax mu teg la nattu. Wax dëgg Yàlla, ñi ci bërëb bi ñëpp a ngi jooy ngir mettit wi nga xamante ni moom mooy li ko dal, ngir mettit wi nga xamante ni mooy li ko dal. Ndeysaan, ndeysaan, lu metti yàgg na jamono. Soxna si, sa xel ci lan la dem ba nga tuur ay xéwal?
Daa dem sama yaay, ndax moom moo ma daan taxaw ginnaaw Yàlla bu mu fi jógee sama mag yi ñoo may taxaw. Sama mag bi sonn na, buntu bu xam fëgg na ko. Loolu sagoom la, dara duma manqué, dara duma metti, damay defal rek, waaye moom moo gën a sonn ñëpp, ndax fu mu xam dem na fa, buntu bu nekk fëgg na ko, waaye dara.
Fu mu xam dem na fa, bunt bu nekk fëgg na ko, moom magam jile daj ay coono yu méttee métti ci moom. Laataa tawat bi di la dal, ndax da nga daan dox si soxla comme ñëpp?
Waaw, commencement bi daan naa doxi samay soxla, boobu maa ngi daan demaale, waaye daa dem ba wàcc si tànk yi, ndigg li moo dem ba wàcc si tànk yi.
Léegi ndax mën nga ñoo wax jamono bi lan ak lan mooy metti ci sa jëmm?
Yaram yi yëpp, ndigg li laa ak tànk yi booba sonal lool, ma boole sa estomac bu metti tam. Sonn naa de, soo ma su mënee jàppale daal te Yàlla tax ngeen jàppale daal, ndax sonn naa. Damay ñëw ndékk sax jaaruma si, Yàlla xam na ko. Ñoo soo jafe-jafe yi métti la ñuy dund, jafe-jafe yi métti. Sama mag bi ak beneen mag laa am, beneen kooku mooy fóot, su fóotu lu ñu am bu ñu dundee sutura Yàlla rek la ñuy wéyee. Suba lañ may utoo, damay sax rus leen saay, ndax nit day toog nga naa ko aala suba bi, damay dama am kersa. Wala ñoom ñu génn boo faj sama soxla ba pare ñu génn yóbbu si duus ba, yooyu yëpp daw ñu ma benn yoon. Lépp lu may def si duus suba laa koy defee te seexlu wuñ ma. Ñu pare ñoo jël suba ba tuuri te xoolee wuñ ma ko defee ma fay, Yàlla rek laa leen di bàyyi. Barke si na Ahmed, sonn naa de, Yàlla xam na ne métti bi sonal na ma.
Tey lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan?
Ah, maa ngi leen di wax ku si mën a jàpp te Yàlla tax. Man seen doom, seen sët maa ngi nii, ku ma dimbali te Yàlla tax rek. Xat Jóob tam maa koy sant, mooy ku leen di woo sax suur kooku moom ba fayam, man ak moom ñoo doon fawandoo dañuy xale ba léegi ñoo doon ànd, waaye teew ba léegi damay tey la ma gën a taxaw. Sëy na caaroy, waaye tey la ma gën a taxaw. Magam bii ñuy wax moo Jóob sax moo ma fayal, Yàlla xam na oto bi. Ñoom ñëpp ñu ngi may dimbali ndax bëgguñu dara sax suuf moo leen di woo du jëndi crédit am di leen message. Am na yaakaar si yéen, Yàlla bi tas yaakaaram xanaa si lii ndax sonn na si.
Ndeysaan, am nañ yaakaar ci yéen bonne volonté yi. Yal na Yàlla tàggatal ñu jaami Yàlla yoo xamante ni danañu ñëw taxawu soxna si te jëmmi Yàlla tax, ndax moom mii di soxna Xujja, coono bi fu ko waay nattu weesu na ko, coono bi fu ko waay nattu weesu na ko. Ñu yëkkati kàddu gi jébbal ko magam ji nga xamante ni lu ne daj na ko ci rakkam jile, lu ne daj na ko ci rakkam jile. Waaye tey su yoroon wér kon rakkam ji kenn du ko sàkkul ndimbal, su yoroon wér kenn du ko sàkkul ndimbal, ndax ñoom day ñu gore lañ, ñoom day kenn yabu leen, ñoom day fonk nañ seen bopp. Waaye nag yaay branche bu mag moo fàqee ci garab gi, mu di reen ba, te reen ba bu fàqee ci garab gi boo moytuwul garab ga dana daanu. Te yaay dafa sax ci xol, bu demee yaay donte ni amul lu mu ñàkk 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 ñàkk, sunu borom bàyyi koog yërmande gu muy xoolee doomam seeni xel di dal. Nanu sant sunu yaay, delloo sunu yaay seen njukkal. Maa ngi ñaanal sama wayjur ya tëdd barzaq, yal na Yàlla xare leen àjjanay firdawsi. Soxna si, nga ñëw wax ñu tawat bi ak lan ngay woo bonne volonté yi te Yàlla tax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax, di jéggul tam ci kàddu yi muy bëgg a yëkkati. Ñaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi ñaanal suñu waajur yu jiitu, suñu borom yeesa yërmande ci kawam ak ña ko fekk ak ñam fa fekk ak mboolem jullit ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, di dellu wax rek li ngeen wax rafet na. Sama rakk ji lu mu dund rek, lu mu wax lu ne rek am na lu des, lu mu wax lu ne rek am na lu des. Waaye nag jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam, doolee sant Yàlla. Ginnaaw ay jullit lañ ci dañuy nangu natt, te dañ dafa am fuñ bokk ci xeetu ngën di mbindeef te am na fu mu jaar. Ñun dañuy doolee sant Yàlla rek, doolee sant Yàlla baax baax. Metti na nag torop torop, metti na, foog natt lu ne wees na ni mu ko waxee rek.
Doon daan doolem di dimbale waajuram, ndax xëy na ñun ci loolu lañ juddu. Fekk suñu waajur di soq di fayeeku, di root di fayeeku. Jamono yooyu naar yi la daan bokkal robinet, mooy jamono naar yi ndaa yow seen xànn yi di root di jaay. Suñu waajur tam jamono yooyu root na ko di jaay. Waxoon na loolu métti na, mu fekk ñu di liggéey di dimbale suñu waajur, moom tam mu fekk juddu fekk xàmmee loolu, moom dina liggéey di dimbale waajur, bëggu dara, bu daan fayeeku tam du ci bëgg dara, lépp suñu waajur la koy jox. Nga xam ne kon yàgg nañu dund métti, yàgg nañu dund naqar, waaye nag doolee sant Yàlla nag lu tax tam ñu def lu bon. Dafa fekk ni rek
Lan moo gën a metti, lan moo gën a metti ci feebaram?
li gën a métti feebaram bi mooy fi ñu toll nii nga feebar gisoo waajur, ndax ba mu demee ba tële waajuru amul leen lu muy liggéey, moom da daan mocc di mocc di ci suturlu di ci dundal ak njabootam. Ay jaamu Yàlla tam ñëw di ko ci fekk ci di ko dimbale, naan ko yóbbu hôpital dem ak a ñëw. Jamono nag métti na, métti moom ñëpp la laal, waaye am na ñum tanante. Li oustaz Iran Ndao di wax rek, nee na jàngoro boo ko weerul du faju. Loo tax ñu am ci yaakaar di sàkku ndimbal tam ñëpp tam lu ci waay mën rek nga dimbaleen ca Yàlla rek tam.
Bi ngeen demee hôpital ba lan lañ leen wax ni moom moo ko mën a faj?
Waaye bi ñu demee hôpital bañ ko mujjee yóbbu fële Fann, secteur bi ñu naan Malte, bi ñu ko xoolee ñag bi xool rajo yeeg scanner yi mu def yëpp, mu ne daal sama jigéen soo bëggee dégg dëgg dëgg kii nañ ko yóbbu Europe. Ngeen amoon moyen ne bu ñu ko yóbbu Europe Yàlla mën na des, parce que affaire fi mu toll yaxit dafa laaj opération, opération la laaj waaw. Ginnaaw nag moyen demewul noonu daal, Europe rek moo ci am solution. Ñu ci doon sàkku ndimbal tam lu ci waay ma rek, ndax boobaak léegi 97 ak léegi yàgg na ci koo xam ne yaa ngi yor métti suba ngoon guddeeg bëccëg. Ndax moom lu dëgg la moo yore métti bi de, waaye ñun ñu tam kenn ëpp ñu métti, ndax dañuy toog ba ay xaaju guddi sama xel nekk ci moom, ndax mi ngi fudd muy onk day siicu ba bët rek la dese, nga xam ne kii kon li mu yëg métti na, mais ñun tam xam ne li mu dund métti na, métti na torop, ndax dëkkuwaay ba yéeme na, ndax fa mu nekkoon noonu France mujj gi dañ ko tuxal ci beneen néeg, ndax boo toogee nii da ngay jàkkaarloo asamaan si cinq bi yëpp raldeeku, bu nawet jotee nii kañe yi ak loolu nga xam day jàpp ginaar dañuy daw dugg ci néeg yi, mais xam nga daw dugg ci néeg sax koo xamante ni am na tànk sax mën naa daw, mais kii bu loolu am ñëwee mënta daw ci néeg boo xam ne kañe yi bu guddee dañuy ñëw, yaa ngi muusi ku am doom fa ngay amee doom. Alhamdulilah, sant Yàlla. Saa ku ci mën dimbale rek, buntu jaamukaay Yàllaa ngi nii, nga jaamu ci Yàlla, ndax ndaw la tool ci sëy, ñam fa woon dool ñi seeni doom màgg nañ, am na ñoo xam ne may nañ seeni doom, waaye moom mu ngi nii boobu ba tey. Mais sant Yàlla nag, loolee sant Yàlla baax, kuñ ci mën dimbale te Yàlla rek tax, nga dimbal ci Yàlla tax.
Moom ay atam ci ñaata at la war a toll?
Ndax moom 82 la juddu, 82 la juddu, mësta dégg alxayri, mësta dégg alxayri, ndax lii bi mu koy dal 97 la, xam nga kon boobu mu ngi ci ndaw, waaw, mësta dégg alxayri.
82.
Waaye boo ko xoolee da nga yaakaar mag bu dem ba ñëw la, ndax feebar bi ko def nii. Mu ngi noonu, sant Yàlla daal, kuñ ci mën a jàppale te Yàlla rek tax, nga dimbale ñu ci Yàlla rek tax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu ami internet yu ànd taxaw ñu Wéradi TV, ñu leen nuyu yéen ñëpp, di kontaan ci yéen, di wax ne rek ngeen jàpp ci kaa bi, soxna la te sonn na te soxla na dimbal, ngeen dimbali ko te Yàlla rek tax. Képp ku koo xam ne bëgg nga jaamu Yàlla, comme ni ko magam bi waxee rek, buntu jaamukaay Yàllaa ngi nii, ngeen def ci te Yàlla rek tax, mu mën a jóg wér delluwaat ci ay activité am te Yàlla rek tax. Yaakaar moo ko fi indi ci Baye Pape, Yàlla bu Yàlla tas yaakaaram, kon jàppaleen ci bu baax te Yàlla rek tax.
Jaayeen jëf, ñuy siyaaraat mbooleem ñiy seetaan And Taxawu Ñu Wéradi TV, di am mbégte bu baax a baax ci bonne volonté yi seetaan And Taxawu Ñu Wéradi TV ak jàppale bi ñuy jàppale seen bii di And Taxawu Ñu Wéradi TV, ànd ceeg Baye Pape Niang ak waa AATCW social. Ñu dégg kàddu yooyu Baye Pape yëkkati ak malade bi. Ah, mu nekk nag lu metti loo xamante ne ni ku ci nekk rek war na ko xool ci boppam, war na xool bu doon magam wala bu doon rakkam wala bu doon yaayam wala muy sax soxnaam mu daloon ko tey, di leen bëgg ku ci jàpp ngir mu wér. Ndax li may wax rek, nit moom saa boo xëyee sëpp say tànk rek mën a doxi say soxla rek, war ngaa sant Yàlla. Ndax am na ku xëy mënta wàcc sax lalam, am na ko xam lu mu def dañ ko koo defal, mënta demal fopp boppam fenn, Fu mu soxla dafay yónnee wala loola du faju. Moom yaay booy bi mu bokk ci ñooñu, te li ko dal di ndogal gu ko dab, ndax yoroon na ay cëram di dox di dem ak a ñëw, liggéey ci la ko lii dale. Te wax dëgg Yàlla, damay wax ne daanaka bu ñu xoolee fii la ñu sax tubaab yi xaw a rawee, ndax ci liggéeyu kaayam la ko dale. Te yaakaar naa bu doon tey ci tubaab yi ngay liggéey ci ñoom ba li dal la, danañ jël en charge, danañ la faj ba nga wér. Waaye Sénégal moom da ngay nekk ci liggéey ba dara fekk la ca, ñu toog seetaan la. Boo amul ay moyen, amoo ñu la mën a jàppale ngir nga wér, boo moytuwut sa tawat jooju du wér. Loolu nag bari na lu ñu koy gis. Sunu yaay booy bii bokk na ci ñu loolu dal. Dañuy ñaan nag mbooleem ñi nga xamante ne Yàlla def na ne ñi ngi seetaan vidéo bii, ñu xool ne rek bu doon ñooma mu dal seen mbokk, mën naa am sax mu dal leen, ndax jombul kenn, Yàlla mi koy tege mën na koo teg ku ne. Te ku ne ko woon jamono ya muy dox di dem ak a ñëw di doxi soxlaam, ku ne ko woon bis dana ñëw nga toog ba boo bëggee def dara dañ la koy defal, du ko gëm. Waaye xaj na Yàlla bindoon na ko ci dundam. Ñuy ñaan Yàlla mi ko bindoon ci dundam, Yàlla na ko jaarale fii ci seen bu mag bi nga xamante ne ñi koy seetaan ñëpp ay boroomi xol yu laab lan, boroomi xol yu sell lan, boroomi xol yu am yërmande lanu. Lu ñu gis buñ lay jox sax dañ koy boole ki jooy. Nanu jàppale sunu yaay booy bii mu mën a wér, ndax jële naa ci ay kàddoom mu ne xamal nañ ko ne ko pour nga wér normal di nga génn réew mi dem bitim réew. Te yomb na Yàlla nag, ndax am na tey ñu fi nekk ñoo xam mënoon nañ koo def sax te duñu ko yëg. Am na koo xamante ne nii mënoon na koo yëkkati yóbbu Europe faj ba mu wér ba ñibbisi te du yëg ne sax faj na ko ci alalam. Te ñi ngi Sénégal, am na ci ñoo xamante dañoo ñi ngi wër kuñ ko defal, dañoo xamut fan lañ koy gisee. Ñooñu nag Yàlla nañu tombeek sunu vidéo bi ba wooñu, woo ko moom mii dina joxe numérom, woo ko ngir jaami Yàlla yi jàpp ci mu mën a dem Europe faju, dellusiwaat ci njabootam, delluwaat ci liggéeyam, delluwaat ba yëg ne ndekete àdduna am na bànneex. Ndax jamono bii ku ko xool xam ne wax dëgg Yàlla yaakaar na ne sax bànneexu àdduna amatul, ndax lan mitit, coono dafa metti rek. Boo bëggee dem fenn dañ lay jàpp pour nga génn, loolu dafa metti. Surtout maa ngay toog di yëg mitit woo xam pour nga toog lu yàgg sax da ngay sonn. Kon nañu ko jàppale te Yàlla rek tax. Mboolem kuy seetaan vidéo bi di woo waa Sumaya def te Yàlla tax, nekk fële ca Maris, nga xamante ne vidéo Ànd Taxawu Ñu Wéradi buñ dégg rek bëgg cee dugal seen loxo, ñoo ngi leen di woo ci yaay booy bi ñu jàppale ko te Yàlla rek tax. Ñoo ngi leen di bàyyee kàddu yi, bu ngeen seetaani vidéo bi rek xam leen ne yéen rek lañ ci yaakaar. Jaa ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.